Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci suñ 24 jotaay ci jotaay yi tafsirul quraanil karim yi ñuy ànd ak yéen ci biir koor gi. Tey ñu war a tafsir suuratu Nasr, te ñenn ñi di ko tudde suuratu Tawdiya. Mu bokk ci saar yi nga xam ne Madina lañ wàcc, waaye bokk ci saar yi mujj wàcc. Lenn ci boroom xam-xam yi sax nee ñu moom mooy saar bi mujj wàcc. Loolu at-Tabaraani yi génnee na ko, jële ko ci Ibn Abbas, mu ne saaru iza jaa nasrullahi mooy saar wi mujj wàcc. Saar wi bi mu wàccee, al-Bayhaqi nettali na jële ci Ibn Abbas mu ne saaru bi mu wàccee, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa woo Fatima doomam, ne ko: man day tàgge nañ ma sama bopp, Yàlla mi ngi may xamal ne daal léegi ma jóge fi, sama dig jege na. Fatima nee na ma jooy ba mu yàgg may ree. Biñ ko laajee loolu, lu tax nga jooy ba yàgg ngay ree, mu ne bi ma yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne Yàlla daf ma tàgge sama bopp ba sama dig jege na, léegi ma jóge fi, dama tàmbalee jooy. Waaye bi may jooy nag mu dee ma ne ma muñal, ndax kat yow su ma fi jógee yaa may njëkk a fekk si ci sama waa kër, ci sama njaboot. Mais loolu bégloo ma, may kontaan ba tax ma ree. Muy saar woo xam ne kon Yàlla dajee dikk yonante bi ay xéewal yu mu ko nar a defal, ay ndimbal yu mu ko nar a defal, waaye itam diggal ko ci su xéewal yooyu ñëwee nag na sàbbal Yàlla te sant ko te jégglu ko. Yàlla day bëgg saa yu xéewalee jaam bi ab ay xéewal, jaam ba di ci sant boroomam, te daa bokk ci sant Yàlla mooy nga koy jaamu di delloo xéewali ca moom. Yàlla tàmbalee saar wi ci iza jaa nasrullahi, su ndimbalul Yàlla ñëwee, su ndimbalul Yàlla ñëwee nga dem ba jekku say noon. Wal fatxu, fatxu itam ñëw. Al fatxu léeg-léeg mu tekki ab àtte diggante ay nit wala teqale diggante ay nit. Loolu moo tax ñu jàng ci alquran: rabbana ftax baynana wa bayna qawmina bil xaq wa anta xayrul fatihin. Kon al fatxu fii moom bi maanaa al faslu wal xukm bayna annaas. Waaye nag bu dee al fatxu jii ñuy jàng ci saaru wii moom, li ci Yàlla jublu mooy fatxu Màkkata. Fatxu Màkka di ab xew-xew bu rëy boo xam ne xewoon na ak ya ca topp ci ay ndimbal yoo xam ne Yàlla dimbal na ko diine, dimbale ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fatxu Màkka bo fatxu Màkkata boobee moom la Yàlla jublu ci wal fatxu ji mu wax fii. Xam ngeen ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Màkka la ganee àdduna. Yàlla yónni ko waa Màkka di ko bundu xataal, di ko xatal bam xëy gàddaay génn Màkka dem Madina, gàddaay bàyyi dëkkam ngir ay fitna. Bi mu gàddaayee nag toog na Madina ay at yoo xam ne ñëwaatut Màkka. Waa Màkka ñi mu bàyyi woon itam am na ci ñu bari ci ñoom ñoo xam ne dañoo waxoon ne ñoom daal duñ dugg ci lislaam mukk, duñ gëm mukk lu dul ne dañoo dem a dem ba gis yonent bi sallallahu Yàlla dimbali ko mu jekku ay noonam. Su jekkoo ay noonam daal mbooloo mu baree bari topp ko, ñu doog a xam ne kii li mu woote dëgg la, ñu doog a dugg ci lislaam. Su loolu amul nag moom duñu dugg ci lislaam mukk. Bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk na Madina ba toog fa 6 at, benn bis la jógewaat nag Madina ngir bëgg a ñëwaat Makka ngir seet siwaat dëkk bi, waaye ngir ziyaar sa kaaba gi. Bi mu ñëwee nag ba ci yoon wi, yéefari dal koy dogale, mook ñim àndaloon, ne ko nag doo dugg Màkk, doo dugg Màkk. Moom yonente bi mu xamal leen ne moom day ñëw Màkk ngir ziyaara si, waaye ñëw pour xeex. Waaye yéefari gàntal ko, daal yebal Abu Sufyaan mu signé ak jullit yi ay contrat diggante yéefari ak jullit yi, ci ne daal dañuy signé contrat bañ a xeexati diiru 10 at yi ci suñ kanam, ñu wéer ngànnaay yi bañ a amati benn histoire. Loolu mu tudd sulhul Xudaybiya, nga xam ne mi nga amoon ci atum 6 ci gàddaay gi. Bi nga xamee ne loolu am na, Yàlla nag fekk na moom dig na yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Di nga duggaat Màkk, di nga dugg Màkk, moo xam yoon bii la, moo xam beneen yoon la, waaye di nga dugg Màkk. Moom la koy wax ci Alquran naan ko: laqad sadaqa Allahu rasulahu ruya bil xaq la tadxulunna al masjid al xarama insha Allahu aminin. Moom yonente bi kon mu daal di dellu. Fekk bi ñuy signé contrat bi muy sulxu Xudaybiya, am na ci ñaari giir, ñaari xeet yoo xam ne benn bi ñu ngi koy wax Banu Daili, beneen bi ñu ngi koy wax Banu Xuzaa. Ñoom dañoo amoon ay jafe-jafe seen diggante laata lislaam bi ñëw. Bi contrat bi amee nag, ñu ne dañuy wéeri ngànnaay diiru 10 at, kenn du xeex. Waa Banu Daili jekki-jekki xëy benn bis dal ci kaw Banu Xuzaa ba rey ci ñoom ay bakkan. Yonente bi nag daal ne Banu Daili: faw da ngeen jox diya Banu Xuzaa ci seen bokk yi ngeen rey, wala boog suñu ko defut dinaa jóg xeex ak yéen dal seen kaw. Fekk boobu Banu Daili waa Xurayshin ñoo leen jàppale bañ dal ci kaw Banu Xuzaa. Ba loolu amee nag, waa Xurayshin daal yebal Abu Sufyaan mu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir négocier ak moom, ngir signer ak moom beneen contrat bu bees, ngir bañ xeex boobu yonent bi wax am. Waaye ba mu ñëwee di wax, yonent bi wuyu ko. Mu wax ak Abu Bakar, Abu Bakar wuyu ko. Mu wax ak Omar, Omar wuyu ko. Abu Sufyaan dellu ca waa Quraysh ne leen kat yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ak moom waaye wuyu ma. Ginnaaw bi loolu amee nag la yonent bi sallallahu alayhi wasallam commencé nag di waaj beneen yoon ngir jógewaat Madina ñëwaat Makka. Waajtaay boo xam ne nag doo ko def ci secret, waxu ko kenn. Daal di ànd ak mbooloo mu baree baree bare, lu mat ay junni ay junni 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 ci saxaaba yi. Loolu ci weeru koor la xewoon ci atum 8 ci gàddaay gi. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jóge Madina ñëw Màkka, ànd ak mbooloo mu baree baree bare ci ñi ko gëmoon, ci ñi ko gëmoon. Keroog bi nga xamee ne ñëw na Màkka, dafa daal di du dem ca Kaaba ga. Fekk booba Màkka ñëpp tiit nañ, ndax booba mbooloo mi mu àndal bari na bari koo xam ne buñ leen bëggoon a faagaagal moom duñ xaj ci ñoom. Ñëpp tiit, jàpp na yonente bi kat comme dañ koo fitnaaloon moo ki saxaabaam ba mu jóge woon ci dëkk bi gàddaay, kon bu amee doole ba jekkuñu moom ñun ñëpp lay faagaagal. Moo tax ñoom ñëpp dañoo tiit, dañ ko séene mu ñëw, ñu ñëpp tiit. Mu daal di jubali ca Kaaba ga moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di fay julli ay rakka, daal di digal Bilaal ne ko mu yéeg ci kaw daal di nodd. Ba noppi moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jamono yi muy dugg Màkka mi ngi jànge wax Yàlla ji mu wax ne: inna fataxna laka fatxan mubina li yaxfira laka Allahu ma taqaddam min zambika wa ma taaxar wa yutimma nicmatahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuruka Allahu nasran asiza. Moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne gis na waa Màkka di tiit ngir jàpp ne day dal seen kaw, mu daal di ne képp ku dugg kër Abu Sufyaan mucc nga, képp ku dugg sa kër tëju mucc nga, képp ku dugg ci biir jumaa ji mucc nga. Daal di nag am ñum tëkku ne ñooñu moom seen deret moom daggan na, des leen di rey. Waaye ginnaaw ba ñoom ñëpp ñu jégglu ko ba yonent daal leen yërëm, daal leen baal, daal leen baal, daal di def ab xutba jàkkaarloog ñoom wax ne: laa ilaha illa Allah waxdahu la sharika lah, sadaqa wa'da wa nasara abda wa hazama al ahzaba waxda. Yàlla rek moom mooy buur, te lam dige woon na da ngeen dugg masjidil xaraam, moom Yàlla def na ko, dimbale na ab jaamam ba noppi itam toroxal na noon yi. Boole kook nag moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam xéram yi nga xam dañ koo tegoon ci kaaba gi mu di ko màbb, di wax ne: wa qul jaa al xaq wa dahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqa, di màbb xéram yi mook ñim àndal. Waa Màkka ñëpp tiit, mu jàkkaarloo ñoom ne leen: lan ngeen yaakaar ne noonu laay jëflante ak yéen tey? Ñëpp na ko: ah, yow de ku baax nga, lu baax rek la ma sa xaw ci yow, la ma sa xam ci yow, jéggale rek la ma sa xam ci yow. Mu ne leen: dem leen, baal naa leen, jéggal naa leen. Ba loolu amee nag ñu baree baree bare nag ñëw di dugg ci lislaam, di jaayante ak moom. Fekk booba am na mbooloo mu baree bare te mu àndal mu jógee Madina di ay junni junni junni.
Yàlla ne ko idaa jaa nasrullahi, bu ndimbalul Yàlla ñëwee nga dem ba jekku say noon, wal fatxu, fatxu itam ñëw, te mooy nga dem ba def fatxu Màkka te dugg Màkka ànd ak mbooloo mu bari, ñu baree bari jaayante ak yow. Wara ayta naasa, nga gis nit ñi, yadxuluuna fi diinillahi afwaajan, ñuy dugg ci diine Yàlla ji, nekk ay kuréel, ay mbooloo ñëw di jaayante ak yow. Su loolu amee, fa sabbih, da ngay sàbbaal sa boroom, del bari looy wax subhaanallahi, di tudd sa boroom, di ko sellal. Fa sabbih bi hamdi rabbik, del sellal sa boroom te di ko sant. Wastaghfirhu, te nga koy jégglu, ndax Yàlla moomu kat, innahu, moom Yàlla moomu, kaana tawwaaban, ku mën a baale la, ku bari ay njéggal la, ku bëgg di baale la. Loolu moo tax ñu wax ne ginnaaw bi saar bi wàccee, yonent bi fan yooyu daa bari woon lool lu muy wax subhaanallahi walhamdulillahi ak di wax astaghfirullah alazim. Bañ ko laajee lu tax, mu ne ndax Yàlla kat moo ne fasabbih bi hamdi rabbik wastaghfiru. Kon xeexoo boobu di fatxu Màkka di xeexoo bu rëy boo xam ne mi ngi amoon ci weeru koor ci atum 8 ci gàddaay gi. Yonent bi kon ginnaaw bi mu jógee Màkka ngir ay fitna ak ay bunduxataal, ñëwaat na fa beneen yoon, Yàlla may ko doole, mu ànd ak am mbooloo, mu jekku ay noonam, waaye mu baal leen ba tax ñu baree baree ba dugg ci lislaam ginnaaw ba. Loolu di bind bu am solo, te moo di ne ku jekku ay nit ëpp leen doole, da nga leen war a baal ngir Yàlla, da nga leen war a jéggal ngir Yàlla, ndax Yàlla kat dafa bëgg kuy jéggale, ndax kuy jéggale moom la ñuy jéggal. Kon saar wi loolu lay tekk ci tënk. Yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu ndimbalu Yàlla ñëwee nga yem ba jekku say noon, nga dugg Màkka beneen yoon, su boobaa nga gis nit ñi dugg ci lislaam nekk ay mbooloo, afwaaja, nekk ay kuréel, ay mbooloo, su boobaa na ngay sàbbal sa boroom te di ko jégglu te di ko sant, ndax moom Yàlla moom ku mën a baale la. Kon loolu la saar wi tekki ci tënk bu gàtt. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.